Acca, salaamaaleykum mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wasaare. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, tey ji nag ñu ngi fii ci Yoff. Nakar ak tiis nag la dal ci famille ki nga xamante ni moo di Baye Ali Diène, àndoon rek ak ki nga xamante ni moo di yaayam. Tey ci fajar ay booru 5 heures jàpp 6 heures du matin ci la ko rek oto daal di fël ba mu jaaree fa ñàkk bakkanam. Ñu toog ak kenn ki nga xamante ni ci ay kilifaam la bokk. Dañu koy nuyu rek, jaale ko ki nga xamante ni moo di doomam. Bu ko defee mu indil ñu ay leeral ci mbir yi, naka la demee exactement. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal, di ñaan Yàlla sama kàddu gi mu fekk leen ci jàmm. Waaw, affaire bi de moom tiis bu metti la, waaye nag Daouda Diène.
Lan nga ci Baye Ali?
Man maay magu papaam, maay ñoom ñëpp, maay seen mag, maay taawu paa bi. Waaw, dama toog di waaj a xëdd ay 5 heures moins quart, sama jarbaat bi oo ma, na ma: "Ndijaay." Mu ne waaw. Mu ne ma: "Ñëwal." Ma ne ko: "Looy oote heure bi?" Mu ne ma: "Ñëwal." Te bi muy maan ma ñëwal, mu ngi jooy. Ma ne ko: "Lu xew?" Mu ne ma: "Waa kër Jib Ndoy ñoo def choc." Mais man Ngaparou laay fanaan, fa laa jógee daw, dama mujj ma sa xëdd. Noonu laa dawee ñëw. Bi mu ñëwee, fekk naa ñu évacuer xale bu ndaw bi, samay rakk yi fi nekk jël ko rawale ji ko. Waaw, mais boobu fekk naa Baye Ali boobu mu ngi tëdd, gaañu na. Mais li ñu fi tardeel mooy affaire yi gendarmerie. Waaw, sapeur pompier yi ñoom ñëw nañ fi yàgg, mais gendarmerie moom la ñoom lañ toog di leen xaar, moo tax ñuy xal fi yàgg. Ay 6 heures yooyu lañ fi soog a jege. Léegi yaayam bi ñu xëddee ba pare, ñoom xale bi masoy la bëñam doon métti, yaay ji gunge.
La ci Baye Ali wala rakkam ji?
Rakkam, waaw, rakka ji bëñ bi doon metti, mu ànd Baye Ali ak yaayam. Waaye bi ñu jegee tali bi ba dem ba côté bële nag, si la benn oto jógee na le ñëw saaraan fekk ji leen. Man xam naa Baye Ali da doon ji ma protéger rakkam, yaay ji moom dafa daw. Ba mu fekkee moom fekk ka fa mu dóor ko si miir bi, si la ñàkkee bakkanam sur le coup, parce que bopp bi moo toj, yaram bi xuttaku, tànk bi damm. Xam nga kële moom boppam moo toj, loxo bi damm. Waaw, biñ ma woowee nag laa ñëw. Bi mu ñëwee, maa ngi fekk suñu waa kër ñëpp ngi xatraay, mënuñu kenn mënu leen tey. Sama doom yi, samay rakk yi, ñëpp ngi lii. Fi laa nekk ak ñoom, nekk ak ñoom ba bi gendarmerie ñëwee lañ yeb boy bi yóbbu ko si hôpital bi la Dalal Jàmm. Waaw, mais biñ demee foofu amul, non, dafa amul luñ ko autopsie. Ñu jëlewaat ko fa indi ko CTO. Biñ ko indee CTO nag, si lañ ko defal autopsie. Si laay soog a sax man dem xooli ji Masoy. Waaw, ma demee après ñu ne ma doo ko mën a gis, mais moom tàllal na ma. Laa continuer ñëwaat, ñu lijjanti affaire yi. Mais daal li ma si métti lu métti lu mooy ñi fi xaw ma fi sa papa lañ, xaw ma lan lañ. Ñoom dañuy nekk guddi gi wëndaalu fu leen neex, dem dugg si boîte yi ba guddi, asamaan set, ñuy daw xel yoo xamante ne tam jaaduwul.
Ki ko mbëkk mooy xale bu góor la?
Non, jigéen la, mais waaw, ñaari jigéen la ñoon ak ñetti góor si benn oto. Ñetti góor. Kenn Ku jigéen moo doon dawal, waaw.
Ku jigéen moo doon dawal?
Man sax fekkuma leen fi kii nii nii, fekk naa leen ñoom ñu dem, waaw. Parce que police, waaw, moo yóbbu kenn ki, kenn ki ñu yóbbu ko hôpital, ñu si des xaw ma fan lañ leen yóbbu, franchement.
Baye Ali moom mu bi ko oto bi mbëkkee, kon ñàkkee wu fi bakkanam, mais ci hôpital bi la ñàkkee bakkanam.
Fii la ñàkkee bakkanam, fii, waaw, fii la ñàkkee bakkanam. Sur le coup la gaañu, parce que boppam moo toj si gannaaw, tànk ba damm, yaram wi xotteeku. Waaw, moom dee gu metti la dee, mais nag loolu la Yàlla dogal daal.
Moom ay atam ci ñaata la war a tollu?
20 ans la am, 2003 la juddoon. Waaw. Waaw, xale boobu day siggi nii, du siggi xool nit. Loolu daal xam naa ko si moom. Ay parents yëpp seddal nañ ko de, du wax nit ba siggi nii xool ko. Buy wax ak yow day sëgg. Jox nañ ñu cër te kii même ay ndijaayam yi loolu lañ wax. Koo wax mu ne noonu la mel. Wax dëgg moom ay famille ñoom, ay rakkaam ak magam yëpp noonu lañ mel. Waaw, seen papa ji tamit moom noonu la mel, ku am cër la moom ci muy Jibril Ndoye mu nga fële. Waaw, ñoom noonu la ñu amee cër, parce que tamit yàgg nañ depuis Boobu ba léegi man waaw waxuma mosuma am ak moom problème waaw.
Mais biñ la woowee ba nga ñëw, yan anam nga ko fekkee exactement?
Moom papa ji. Ba Ali dama ñëw fekk ñu muur ko waaw. Gars yi boobu ñàkk na bakkanam, gars yi ne may ñëw ñu téye na ma bul dem. Ma ñëw na dama koy xool, ñoo ma noonoo may lañu. Mais biñ koy yóbbuwaat daal yóbbu hôpital si laa ko muri nii xool ko. Mais biñ koy sang man ak sama ñaari kii ñoo ko sang waaw. Mais nag metti na trop daal, metti na trop.
Ci jamono yi fan la nekk?
Mu ngi setoo waaw.
Moom problème bi mooy si bopp bi ak loxo bi.
Ak loxo bi waaw.
Ki jëf-jëf jooju jamono yi yoon teg na ko loxo wala?
Waaw, def naa dégg naa ñu ne yoon teg na ko loxo waaw.
Lan ngeen di sàkku kon ci yoon jamono ji?
Xanaa mu def liggéeyam rek waaw, parce que tamit affaire yi metti na daal, te boo ko bàyyee nii bay bayal nii day continuer. Bari na ñoo xamante ne nii la demee, fii la leen di rey si booru tali bi nii. Nañ daal def yoon lii yoon lii rek ñu jël waaw.
Kon mbir yu mel nii yàgg na di fi am.
Yàgg na fi am si, bare na ñoo xamante ne si tali bi fii la leen oto rey fii nii nii wallaay, surtout fii nii route bi tali bi waaw.
Ñu ngi la koy jaale bu baax a baax.
Ñu ngi dellu jàll, yàlla na leen Yàlla taxaw, lu leen bëgg yàlla na leen ko Yàlla defal waaye.
Kilifa gi ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax.
Tur bi naka la?
Cheikh Tidiane Seck.
Cheikh Tidiane, lan nga bokk ak Cheikh ki nga xamante ni moom moo fi bàyyeekoo?
Waaw, sama jarbaat la waaw. Samay doom lay àndal, kër ga lay toog chaque jour waaw.
Lan nga ñu mën a wax ci tiis bi nga xamante ni rek moo daal di dal ci seen kaw?
Waaw, tiis bi metti na trop, mais dañ koy sant Yàlla parce que Yàlla ak dogalam, jàmm ak payam waaw. Mais metti na trop trop, mais ñu ngi koy muñ di ko sant Yàlla ndax xale bi xale bu yaru la woon boo xam ne du siggi xool nit, bu la rombee boo ko ooyee booy wax ak moom day sëgg. Xale boo xam ne mosul saaga, mosuma ko àtte xeex bi mu nekkee xale ba ni mu nekkee mag fii si koñ bi, mosuma ko àtte xeex waaw. Vraiment metti na trop suñu kaw, mais nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, yokk ko leeram waaw.
Xale bi lan la doon def, da doon jàng wala da doon liggéey?
Waaw, da daan liggéey waaw, commencé woon na jàppale ay waajuram. Waaw, suñu benn dëkkandoo, suñu benn rakk waaw moo ko jëloon, entrepreneur la, moom la doon àndal. Chaque weer muy yëg xaalis bi takku du ko jox, ni muy nekkee xale xale yëpp muy jàppale waajuram. Mooy taaw. 23 ans.
Jot na am jabar, doom wala?
Non, jotul waroon marié waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax papa.
Waaw, ñu ngi leen di masawu tamit, di leen ko jaale yéen it, parce que vraiment li nit ki am tiis ngeen ñëw jàppale si ko, di ko jaale si ko, parce que lii tam bon lu rafet la, ndax nit ku ne da ngay am fooy jaar, am fooy tollu, foog bu la nit ñi taxawul, te lii itam dafay bokk si loo xam ne pour nit ñi itam affaire bi gën a oyof si ñoom, mais dañu xam ne tam bon dafay metti si rakka yi, si waajur yi dafay metti, parce que lu ñu gis xam nga soog boo gis ak boo gisul du benn waaw, mais nga fekke action si anam yi dafay metti waaw, pour nga wax si, pour ngeen comprendre loolu waaw, parce que loolu moo tax, parce que xam naa ne bu ñuy wax duñu eggal seen wax, gëwmu ko, te ay xale lañ ñoom it, bien vrai que kii lañ, mais ay xale lañ si ñun waaw, ay mag lañ, mais nag Yàlla moom waaw, ñu ngi leen sant bu baax daal di leen gërëm.
Ñu ngi la koy jaale bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kilifa gi ñu ngi lay nuyu.
Voilà, ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di fay, di leen dalal.
Tur bi naka la?
Issa Kébé laa tudd.
Issa Kébé, ginnaaw ba ñu la jaalee ki nga xamante ni moom moo fi jógee, lan ngeen bokk yéen ñaar?
Waaw, ki nga xam ne moo fi jógee moom suma njaboot la bokk, parce que yaayam ñoo bokk ndey ak baay, et man maay seen fils aîné ci suñu famille waaw. Donc moom aussi mooy suñu caat waaw. Noonu laa dem ak moom ci ak mbokk waaw. Vraiment ñoo Dundandoo vraiment jeunesse am yëpp ba bi muy jóge fii di sëy ji aussi noonu. Yaayam avant tout vraiment cër laa ko mos a xamal, topp si ay kilifaam, ndeyam ak baayam, topp si nga xam ne ñooy ay magam, surtout man mi nga xam ne aussi maay seen caat ci kër gi aussi. Vraiment fa mu waroon a toogee ak na mu waroon a taxawee suma wet, comme tout un chacun si famille bi, noonu la fa taxawee ba tey jii daal. Waaw, sincèrement loolu laa ko mën a amal si seede daal, si li nga xam ne mooy conduite am quoi, waaw.
Góor bi nga xamante ne ni moom moo fi jóge, mu nekk mbir moo xamante ne tiis la. Gannaaw ba ñu la ko jaalee rek, ñu soxla woon nga jox ñu ay témoignage si moom.
Waaw, voilà, ok, ñu ngi leen di delloo njaal ci xale boobu. Effectivement Baye Ali Diène la tudd. Waaw, Baye Ali Diène la tudd. Effectivement, comme ni ma leen ko waxee, suma rakk bu jigéen bi moo ko jur. Waaw, te aussi dama leen di seede ne li nga xam ne moo nekk cër, surtout ci yaayam, di topp kilifa, topp wayjur, loolu moo am si papam aussi. Waaw, Yàlla dina dogal lu demee noonu si diggante ay way dencante, si diggante yaayam ak papam. Waaw, donc jub ak joxe cër rek laa mës a gis ci ñoom. Waaw, en tant que seen kilifa, papam seen kilifa, yar nañ ko noonu, moo nekk si seen njaboot aussi. Ki nga xam ne mooy papam, kenn di leen dégg ci dara. Waaw, daanaka foo leen gis sax di wax si mbedd wala di topp si loo xam ne lii lu naka su dul noonu la. Vraiment moom man gisuma leen si loolu daal, surtout si papam mu nga xam ne moo nekk la vitrine de sa famille. Waaw, xale bi aussi, je crois que suma témoignage bi, heureusement que dina fekk yeneen témoignage yu fi jaar, parce que boo ñëwee dem ba gis ci dëj bi fi ñuy témoigner, fañ ko doon robe di ko fa jullee, benn témoignage bi la. Ñëpp ñi nga xam ne ñoo dëkk ak moom, benn témoignage bi lañ fi am. Ci biir kër gi aussi, mënuloo toog wax ak kenn koo xam ne kii wax la lu waxu la leneen lu dul xale bi du suggi xeelu nit, coow bugg ko. D'ailleurs tey ce matin, boutique bi nekk en face rek si kër gi rek, ki nga xam ne dëkku fi dafiy jaay, témoignage boobu la def si moom. Donc benn témoignage yi mooy joxe yar. Waaw, Yàlla moo ñu tiim, ñu xool li nga xam ne moom la ñu war a wax. Yar lañ gis ci moom ak topp ak jullite. Waaw, sincèrement yar bu mat sëkk moo ne si moom. Donc loolu aussi dañ koy sant Yàlla, di ko gërëme ay njabootam, surtout papam bi nga xam ne moom moo ko yar si loolu. Waaye yaayam aussi dafa yaroo si famille boo xam ne bi loolu lañ leen xamee, loolu lañ leen respecté, muy yar ak respecté nit ak jullite surtout. Waaw, loolu daal nekk na ay signes yoo xam ne yi lu ñu apprécier la trop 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 trop, mag ak ndaw ñëpp ak même ay moromam. En toute sincérité lañ ko témoigner ne kii vraiment xale bu baax la. Waaw, xale bu baax la vraiment, waaw.
D'accord, naka ngeen yëgee xibaar bi nga xamante ne rek moo daal di dal ci seen kaw?
Xibaar bi dal suñu kaw moom, vraiment dañ ko yëg ak mbetteel si benn fànn. Yëg nañ ko mbetteel si ne dañuy yee très tôt le matin. Boobu sax ñi ñu xëddaguñu, ñu yee ni comme ça nii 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 nii, vraiment yëgal ñu ko def ko, parce que man dëkkuma ak ñoom si benn zone bi. Donc bi ñu koy yëgal, bon, xaaruñu woon loolu. Si heure yooyu lañ ñu ko yëgal, presque ay 6 heures, bon, 6 heures moins loolu ñu ko yëgal quoi. Vraiment affaire, alors que affaire boobu am na. Donc loolu moo tax nekkuñu témoin si fait yi sur le champ. Donc foofu mbetteel lañ si am. Waaye ci côté beneen bi aussi amuñu si mbetteel, parce que lu Yàlla dénkaane woon, waaw, lu Yàlla dénkaane la woon, jël si ko foofu, duñ si am mbetteel, parce que xam nañ ne tôt ou tard doomu aadama buy dund, ñu xam ne Yàlla moo la sàkk, indi la fi ak dundam, àpp bi nekk si loxoom. Je crois que bu lay jël, lu mu metti metti du nekk si mbetteel ci yow, parce que lu mu yàgg yàgg, sa borom dina ñëw jël si la waat, delloo la ci moom. Waaw, donc foofu aussi gisuñu si mbetteel quand même. Waaye de l'autre côté aussi, vraiment mbetteel beneen bi ñu ciy wax rek, boo xam ne bi du ba ñu war a wax, mooy que ne accident ni mu amee ak ni mu méttee aussi, comme na yaayam waxee, yóbbu leen xëy ñu nekk ci mettit, war a dem peut-être à la clinique, heure boobu mu gunge leen ba ñu jéggi tali bi, oññeekuwaat, mu oññeekuwaat avant que muy dem, fee yi am ci ay bëtam. Loolu dafa metti, dafa metti de telle sorte que sax boo gisee yaa ji fi mu nekk nii, vraiment il devra être sous contrôle psychologique pour que mu mën a ressaisir wu sax quoi, vraiment. Donc loolu aussi mbetteel la boo xam ne bi am nañ ko ci trop trop trop. Mais man mi nga xam ne yeewuma ci koñ bi, suma rakk bi nga xam ne moo jur kii, Ay doomu aadama la fi géewal, ay voisinam la fi nekkal. Mais biñ laa ñëw pour xam ne vraiment solidarité dafa baax, fekk nañ ñi nga xam ne ñoo fi, ñoom la dëkkal fii, lépp ñu def ko la si war, taxaw ci de 5 heures, 6 heures du matin ba 22 heures, ñoom la. Waaw, li nga xam ne moom la ñu lijjanti au niveau de la santé, des hôpitaux, tout ça, ñoom ñoo ko taxaw. Donc je crois que ñooñu aussi dama leen di sant, mooy jàkkaar lool si koñ bi yëpp. Vraiment dama am leen cant ci turu njaboot gi yëpp. Waaw, parce que taxawaay bi nga xam ne moom lañ ko taxaw, mënoon nañ ne bu jubboo amul woon, bu jàmm amul woon, dañuy taxaw fële ne na seen mbokk ma ñëw, na seen kilifa ñëw, mais defuñu loolu yëpp. Vraiment dañu ñëw fekk lépp loo xam ne waroon nañ ko mën a taxawee rek, ñu commencé taxaw ko depuis le début ba jusque là aussi, bàyyi ñu ngi suñuy côté.
Jërëjëf, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi leen di delloo jaal aussi, di leen ñaanal vraiment, parce que am na yoo xam ne yi seen unité yi, bon, yi nga xam ne mooy réseau yi, defe naa instrument la boo xam ne bi dina yokk xam-xamu nit ñi, dina tax ñu xam li ci biir dëkk bi aussi, parce que da ngeen di jëli di ñu indil. Dañ leen di ñaan aussi lépp lu ngeen di jëli indi ko, mu doon njëriñu askan wi, doon njëriñu dëkk bi, te lépp loo xam ne da nga fa dafa nekk ci seen i perspective professionnelle, ngeen weesu fii daal, Yàlla defal leen si jàmm, parce que boobaa aussi da ngeen retourné waat rek di jariñ nit ñi. Donc képp ku nekk si lu mel ni aussi, dañ leen di gën a ñaanal daal, leen gën a ñaanal, parce que nit ki fépp fu mu nekk aussi mu ngi séentu leneen loo xam ne lii moo ëpp lii, seen njëriñ nekk si seen sutura na aussi. Waaw, donc ñu ngi koy wax lii, ñu ngi koy tibb suñu xol, di leen ñaanal quoi, di leen ñaanal, parce que fay ñu leen si dara, da ngeen ki def pour l'utilité publique. Donc vraiment dañ leen ñaanal bu baax si loolu, di leen ñaanal une bonne réussite par rapport à votre profession. Ok, merci beaucoup.